Ku jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji ngeen bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo mu ne bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Fora ci digg pël yi, moo fi yaay caatu Fora. Fii nag lañ ko fekk ci pël yi, xam naa pël yi ñoo koy fasal gars yi, ñoo koy yeewal, ndax dégg naa pël yi takk rek la ñuy def. Fekk ko ci ay mbokkam, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu jógee dimanche passé. Ngeen gis ni mu demee, moom nag dafa jàpp ne moom moo daan, mais arbitre yi adversaire am lañ jox victoire bi. Def na recours, dinañ waxtaan ak moom ci loolu, waaye dinañ waxtaan ak moom tamit ci combat Papa Sow ak Siteu bi, ak bu recours bi génnee fan la jëm, ñu jox ko victoire bi wala ñuy confirmer li arbitre di joxe woon. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Thiatou Fora, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant tamit. Waaw, fi ñu nekk nii mooy Fora, jàmm gën Sicap Mbao, Fass Mbao beeg yëpp, tali karo yeeg mooy loolu noonu, tabla xaadim. Di la nuyu yow, di rafetlu sa teewaay fii quoi, di la dalal jàmm. Yaa ngi fii nag si biir pël yi. Waaw, nekk biir Fora. Xam nga Fora moom li ko tënk daa bëri, waaye fii mooy suñu siège, mooy suñu base. Fii mooy pàq awgal naawe. Pàq bi mooy pàq awgal naawe.
Loolu.
Loolu benn genre xeet la boo xamante ne mi ngi nekk ci Fora bi.
Mooy ruq bi.
Ñun ñëpp, waaw, mooy ruq bi.
Ay boy kese ñoo fi nekk, dafa mel ni.
Ay boy kese ñoo fi nekk di liggéey, di daan seen doole. Borom pàq bi mooy mbëru démb Isma, mooy borom pàq bi quoi.
Ok, nan ngeen nekkee fii?
Waaw, liñ nekkee fii moom mooy comme li nga fi gis rek, ñun ñii ñëpp di ànd nii. Benn la, ñoo foowandoo, defe na lépp, ñoo juddoondoo, yaroondoo. Ñi ci mag, ñeneen ñi ñoo topp seen ginnaaw, muy booy ndaw yi ngay gis nii. Ñoo foowandoo, ñoo defarandoo lépp, di dund ba ñoom ñu dem jàngi daara. Yee ñun ñu toog fii nii, ñu nit ñu dem jàngi école, ñoom ñu jógee si daara ñëwaat fekkaat ñu fii, ñu nit ñu bàyyi école àndaat ak ñoom di dund fii ci Fora bi. Mooy ñu ngi fi gis ñëpp, ñi ñuy toog fii yëpp, ku ci nekk rek am na livre bu mu yoral moroomam. Ndax xam nga koo àndal jamonoy pipi ba grand, kooku xamante ngeen trop.
Xamante ngeen.
Bu baax.
Fan nga juddoo?
Man maa ngi juddoo jàmm gën, yaroo Fora, parce que sama papa Fora la nekk. Kon diggante jàmm gën ak Fora benn la, jàmm gën moo tënk Fora. Foofu laa juddoo, yaroo fii, màggee fii, defee sama enfance yëpp fii. Mooy diggante Fora ak jàmm gën rek. Su ma jàngul école maa ngi fii di raas ngooñ, su ma jugee ci raas ngooñ rek maa ngi jaay buum, su ma jugee ci buum rek maa ngi dàq nag.
Jàng nga école comme ni nga ko waxee, ba fan nga, ban classe nga bàyyi?
Waaw, jàng naa nag ba lii yooyu nu mu tuddati sax, xam nga rek kalaasu mbëri yeeg nante yeeg joor yeeg woykat yi.
Te moo am CM2 de.
CM2.
Fa nga bàyyi?
Balaa bàyyee.
Man de jàng seen jàng mbëri jaaxal na ma, koo laaj mu ne CM2 la bàyyi. Lan moo tax teel a bàyyi?
C'est que CM2 mooy loo xamante ne boo fa àggee rek day fekk commencé ngaa xaw a màgg tuuti, commencé xaw a të. Léegi boo bëggul jàng nag fa ngay jaaree bàyyi, ndax da ngay commencé màgg. Man may def CM2 boobu maa ngi sama kër maam jàmm gën. Léegi di ñëw Fora di raas ngooñ, mooy ñii nii ñuy ànd di raas di am 100, 1000 francs. Buñ paree yendu ci babi bi, dem pilifeur ba wala dem vidéo seex. Léegi loolu nag moo lay indi, léegi dootoo amat temps wu jàng parce que xaalis ay nekk sa xel. Léegi su ma jógee sama kër maam, bu ñu ma nee jàngil, ma jël sama saak ñëw ba fenn denc ko foofu, ñëw fii nekk fii ba heure wàcc jot ma dellu kër ga. Mais bu ñu ñëwee ba découvrir jànguma affaire yooyu noonu, mooy loolu. Sama papa ne ma: "Yow nangoo jàng, loo bëgg?" Ma ne ko: "Fora laa bëgg, père." Ba ma dem Fora, mu ne ma: "Kon defal lu la neex." Lii moo yàq suñ jàng quoi.
Loolu moo yàq sa jàng. Bi ngay ñëw, bi ngay, waaw, nee na sa jàng, nee na nga leeral ko. Bi ngay ñëw, bi nga bàyyi jàng, lan moo tax suivre nga ne damay dem defi métier, nga ne da nga ñëw Fora? Xaalis moo taxoon wala la?
Maanaam Maanaam Fora bi métier la ci ñi ko xam ak dund ko juddoo.
da nga commencé woon xam xaalis.
Fora métier la parce que étape par étape la. Xam nga nee nañ xale mënul tëb xale doon mag. Soo nekkee xale fii ñëw, da ngay nekk benn boy bu yaru, ñu lay yónni di la may ay 10 dërëm, 100 francs. Boo jugee ci loolu da ngay commencé xaw a màgg tuuti di raas ngooñ. Bu Ngoon jotee, gars yi buñ jaayee nag yi ba pare, pono yu ngooñ yi des, da nga koy raas. Def ci saak dem jaay ji, nga commencé am wéccit. Des fois day am ay jours yoo xamante ne suba si nii nagu client yi dañuy ñëw, da ngay jënd buum 200, dem topp si nag yi. Bu nit jëndee nga defal ko ñaari buum, jaayee ko ko 500, étape par étape. Bu yàggee ngay jënd sa benn genre mbote wala sa béy nga yar, su màggee nga jaay. Xam nga loolu da lay jural dara. Nga jëndaat xar. Noonu ngay duggee ci business bi, am say buuse wala say client. Saa yu ñëwee nga am ci dara di dajale, di lijjanti sa bopp. Bu yàggee ngay xaw a investir. Noonu ngay jaar. Xam nga li ñu naan borom bitigu mbagg boo gis xool ba magasin ci nekk. Ci loolu rek ngay jaar, bitigu mbagg di taxale. Bu yàggee nga xaw a nekk benn teefanke wala benn buuse, waaw, wala benn rallumaan. Fii lépp a fi am. Rangu maan yeeg rallumaan yeeg yëpp a ngi fii.
Ba léegi yaa ngi fi di liggéey?
Waaw, ba léegi maa ngi fi. Mais des fois xam nga rek làmb moom mooy loo xamante ne bu demee ba nekk virus si yow, après doo am jotu leneen lu dul làmb.
Lan moo ko dugal ci yow, làmb boobu nga wax?
Làmb de li ko dugal ci man, fii lañ doon nekk, 4 heures jotee jaar nii dem géej. Xam nga li ma la wax? Yendu foofu nag ba ngoon wala suba si, bu liggéey amul fii nii dañuy dajaloo ñun ñëpp dem géej. Buñ demee géej ñaari foofa am, mooy football ak bëre. Ñii di football fii, ñun ñuy bëre fii. Noonu ngay fowantoo di bëree rek, gars yi naa la boy mën nga bëre, mën nga bëre. Ba demal nekk mbër, ñu naan la waaye mbër la new da ngaa mot mbër. Affaire yaa ngi nekk booy bu ndaw. Mais loolu doo si bàyyi xel. Mais après tamit da ngay nekk di dund ak ay nit yoo xamante ne dañuy dund làmb. Su yàggee ñu lay yóbbu làmb ngay gis. Léegi amour boobu nag foofu la lay duggee, parce que boo si jugee rek da nga naan gars yi nañ ma jox combat quoi, ma bëre sama morom. Bi may njëkk a bëre sama àdduna, fii laa ngemboo, mbaar bi nekk fee, mbaar bi ñu naan mbaaru kii mère soxna. Goro Adama la, maa ngi koy nuyu au passage. Ridoom lañ dagg man ak kii ak Zos. Ndeysaan kooku tamit maa ngi koy nuyu au passage, mu ngi ba fële ñu koy waxee de sax, mu ngi Dagana. Zos ñu naan ko Saliou. Maa ngi moom ñooy ànd de di entraîner, mais lu neex mooy maa ngi moom ñoo war a bëri combat bi te ñooy ànd chaque jour. Michael moo ko ñu ko tëgaloon.
Michael Fora.
Michael Fora moo tëggoon fi benn tournoi boole ñu boobu dañ kaa fàtt. Michael doo ñu tëggal, doo ñu tëggal. Mu leen léegi naa la tëggal yow ak Zos. Léegi maa ak Zos ñu jógee géej ñëw fii dagg suñuy morceau dem tournoi ba. Jour boobu la Mama Lamine ak Feugueux 2 di njëkk a bëre. Jour boobu la Mama Lamine moom it di njëkk a bëre. Tournoi yooyu noonu waaw.
Mama Lamine ak Feugueux.
Waaw.
Bu nekk France.
Bu nekk France. Te ñoom ñoo doon ànd tamit. Mais xam nga rek loo gis lu nekk rek daa am fu muy tàmbalee. Léegi ñoom ñaar ñu bëri, ñun ñoo bëri combat bu ndaw bi maak Zos. Dañoo bëri tuuti sax, gars yi nañu yéen jóge leen fii, boobu affaire baa ngi guddi, nañ jël yeneen mbër, yeneen mbër yi bëri, boobu tournoi la woon. Affaire yooyu.
Lan moo la yóbbu Lansar?
Yee, Lamsaar li ma fa yóbbu mooy àndandoo. Yee, mooy li ma lay wax rek, bi ñuy nekk géej boobu ay Siteu ñoo fi nekkoon di bëre, ay Feugueux 2, Pape Kane, Omar Mbaye, ay Siré Seras, ah ay ñoom boobu ñoom Trompo sax ñëwaguñ fii, ay Aliou Gaynde dem si yàlla si Mbeng Mbooro ñu naan ko Pam Mbeng, ñooñu ay ñoom Papa Sina ñoo fi nekkoon doon ànd di bëre. Léegi man maay téye yére yi nag, ñuy nekk noonu nekk Siteu bu amee combat mbapat, gars yi di ko préparé foofu di ko yóbbu mbapat, dem ba si biir nag Siteu tollu benn niveau boo xamante ne daa war a dem ci écurie, ay ñoom Pape Kane, ay ñoom Omar Mbaye ñu dem écurie Fass. Léegi Siteu desoon fii nii nekkoon écurie Jeksaaw, moom ñoom Baye Góor affaire yooyu noonu, ak ñoom Cheikh Ndiir, ay ñoom Moussa Diaw, ah ay ñoom Ousseynou professeur, xam nga li ma la. Léegi ci lañ demee fee, moom it mu dem Lamsaar, ñun tamit ñuy ànd ak moom di ko yóbbu mbapat ba ci kanam, ñuy dem Lamsaar di seetaan contact ba gis ku ñu tollool, ñuy dem ñu ni di fowantoog moom. Lii moo ñu dugal écurie Lamsaar.
Loolu moo leen dugal écurie Lamsar, am na solo. Sa combat arène, premier combat arène, kañ nga ko bëre?
Sama premier combat arène maa ngi ko bëre ak Safara bu.
Kañ?
Ma xool 2018 la de, non astafurlah 2017, 22 avril 2017. Boobu laa ko bëre.
Nga bëre ak kan nga ni?
Ma bëre ak Safara.
Safara bu Géejawaay.
Waaw.
Ku daanoon?
Safara moo ma daan, maa ko jàpp wulli ko wulli yu nooy nepp.
Mu daan la.
Mu daan ma waaw.
Ñaata combat nga bëreegul?
Instant bii nii maa ngi ci 6 combats, moo ci boole bu barki démb bi 6 combats.
6 combats.
Waaw.
6 combats, combat yi bëreegul pare tur bi egg fu.
Loolu moom du arène sax, mbapat la woon. Man dama doon toog fii ay nit dégg Caatu Fora ñëw wër ma, buñ ma gisee ne ma booy ay Caatu Fora, man leen waa ñu ne yow booy da ñoo yab sax. Dama doon bëre fii ba après dama am problème mu mbapat fii nii, parce que duñ ñu dem ba si biir bëre suñu biir, bëre suñu biir bañ jeexlee ñu may indil ay yeneen mbër. May jege ñëw ñu indil ma waaju ngande ne ma kii ngay bëreel. Waajooju noonu day wër di ma toog te xamul ni ma toll, mais bu ma gisee rek découragé, mais tur bee tax mu bëgg bëre ak man. Loolu daa yàgg si ñun quoi. Xam nga Fora mooy milieu boo xam ne boo fi nekkee pour nga am tur day yomb. Parce que xam nga rek affaire bi environnement bi nu mu demee la.
Am na solo. Léegi nga bëre barki démb. Ñu daal la. Nga ni da yaa daan.
Waaw.
Ku ñëwaatal ñu ci combat boobu.
Waaw, ma bëre barki démb daan.
Arbitre bi daw di siffler, ma bàyyi booy bi profito yegg ma fu sori. Beneen arbitre san, beneen arbitre bi féete woon côté bee, boo xoolee image yi, action bi ma amee, arbitre dafa def ni tàllal loxo yi, mais ñaari arbitre yi faale wuñ ko sax, mu arrièreaat. Booy bi nag enchaîné, parce que foofu noonu man damaa tàllal samay loxo, moom mu jug. Bi mu jugee loolu tax mu àgg ma fu sori ba dëbb mën naa caxabal ma, man damaa bàyyi. Mais su ma bàyyiwul woon du ma yegg foofu. Parce que dañoo bëre si biir bëre, maa ngi moom, mu teg pied droit, ma teg pied droite, mu dem latéral, ma dem latéral, mu lancé crochet, ma remise ko. Maa ngi moom ñu daje, may daw di jële ji, moom muy ñëw far ñu putaxlu, mu njëkk a jël sama tànk. Yee ma wàcc ba suuf, fàq ko, dévier ko ba mu jàll ba jeex, mu daw tëddi sama tànk bi naan daf may nooju, ma rocc sama tànk bi ba mu jeex, teg sama loxo, mooy xama rek Tafa Gueye bàcc sera, xama bàcc sera suñu papa la. Teg sama loxo rek dévier si kawam, moom mu dugal lii nii yëpp, ma tëb def nii, arbitre bay yuuxu, ma def nii, booy bi daw profité. Boo xoolee bi ma daanee sax demul ci arbitre yi, daa daw génnaale. Moo lay won ne moom sax xamoon na ne làmb ji jeex na, da doon forcer rek dugg si biir ci mbukaayam la dugg, ñuy zëmbale fële. Xool arbitre bi joxu ko sax victoire, moom daal jaaraale noonu génn, nga xam ne lu mu yàqamti woon la. Moo tax man tamit bi action amee noonu laa def.
Lan moo tax nga bàyyi ko mu egg la fu sori?
Boobu instant boobu noonu man bi ma ko fàqee, man billaahi daf ma leer ne moom daa daanu. Barki alxuraan, man daf ma leer ne daa daanu, ma def nii. Léegi arbitre bee yuuxu, ma def nii, moom it mu daw profité ma, loolu tax mu àgg ma fu sori. Ma dem ci plateau bi, man ñi ma àndaloon sax pour ñoom damaa teg fees, mais man xam naa ne teguma fees, barki yàlla, parce que li ñu bëre nii semaine bee passé, billaay walaay, man ak Yuusu ñu naan ko làmb, maa ngi koy ñaanal combat, barki alxuraan, nañ ciy bëre écurie ba ñëpp jug di ñu tàccu. Saa yu jëlee sama tànk bu may dëj, su ma reculer deux pas, su ma tegee sama loxo damay périer tourner, mu téewaat sama tànk, billaahi.
Ñu gis say combat, su arbitre sifflé, même su yow soo andi woon stratégie sax da nga koy jël tegee ko ne le arbitre day sifflé, nga ni da ngay dox ci sa adversaire, da nga koy corriger. Lan moo tax loolu ba kañ?
Non, c'est que stratégie moom moo dul yëfu xale, loolu yëfu mag la. Xam nga ñun ñuy stratégie ay Tafa Gueye 2, Modou Lo, Balla Gaye. Xam nga tax ñuy stratégie, ñooñu ay mag lañ, dañuy naxante, ñun ay xale lañ. Xale boo nekkee xale entraîné préparé, bu arbitre bi sifflé da ngay dëggal sa bopp. Bu dee li ngay wax mu ngi ci yow, am nga bëre, mën nga bëre, da nga koy dëggal.
Mais boo xamee adversaire wala xamoo woon ki nga doon bëreel yow?
Billaay, kooku xam naa ko, xamul làmb nii rek.
Seetaan ngay combat?
Benn combat am laa seetaan, mooy jour bi muy bëri, jour combat ñoom Abou Niasse, te boobu sax bàyyi ma ko xel, mais après laa ko seetaan ci vidéo yeeg Waaw.
bi combat bi taxawee. Xam nga ne caxabal rek lay def.
Billaay, Sénégal yëpp ma ko wax. Ñëpp ma ne booy bu la dëbbee naax da lay caxabal. As gaan wax na ma ko, Njaay laax wax ma ko, parce que daanoon na benn xaritu as suñ benn gaayen. Mais xam naa ne loolu mooy bërëb bi, moo tax man jéem ma xaar sax moom mu may egg fu sori. Bi bërëb bi ñëwee damaa diriger daw jëlee ji. Bi mu ñëwee nag, xam nga ku song moom kooku parewutul sax pour caxabal. Ma songee nag dama kaa dévier rek bàyyi ko mu jàll, ñu bëri ci kaw action. Ma daan ko, mais xam nga rek ñi doon arbitre Non, bëre bu neex lañ bëre ma ak moom.
lu rëy daal en tout cas.
Mais maa ko gën a souplex, xam naa ne maa ko dàq bëri fuuf. Billaahi, combat bi coono yi ma si daj moom xaaj bi daju ko ci.
Xaaj bi daju ko ci.
Wóor na yàlla.
Léegi def nga recours?
Def naa recours. Recours bi tey la ko suñ président écrit dugal vidéo bi, mooy clé bi lañ doon xaar. Suñ jota démb bi mu demee def émission moo ñu ko àndaaleel. Yee jël naa clé bi yóbbul naa ko suñ président écrit. Léegi moom xam na li muy def. CNG tamit ñu ngi fii, ñun ñu ngi xaar suñu victoire, parce que ñun moom loo xamante ne gaan boo génne ci biir stade bi sax la ay nit di woote téléphone ne la yee yow yaa daan, te boobu seetaanaguñ sax affaire bi, nga xam ne mooy loolu quoi, parce que nit ñi ñëpp tamit ay bët lañ yor rek, bët yëpp a yem de, ci luñ gis lu nekk la ñuy wax. Man paa bi wax naa ko, mooy père bee, père Birahim, ma ne ko père, mu ne ma naa, ma ne ko ñun ay xale lañ, génneel ma làmb bi, su ma daanee rek nga wax. Mu jàkkaaroog man, ma jox ko micro, père waxal. Moom moo xam nag li tax waxul. Mais maa ngi gis muy gis.
Milieu bi moo tax mu waxul. Léegi jóge nga ci combat boobu, fan nga jëm?
Léegi jóge naa ci combat boobu noonu, instant bi damay récupérer sama victoire. Suba foog naa 16h la ñu wax lay génn de.
Non, bu nekkee tey nga ko dugal moom du génn suba moom.
Kañ lay génn?
Ah, en tout cas daal du génn suba moom, bu nekkee tey la moom.
Tey la dugg moom normalement.
Léegi boo ci jógee fan nga jëm?
Yow ma jógee maa ngi ci làmb ji rek, bëgg bëreeg nag booy ne si làmb ji rek, parce que ñu ne xale lañ, mooy li nga wax rek, ñu ngi marqué suñu empreinte. Lu mu dee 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 suñuy combat bëriwul sax, suñu tur bëri na, nañ bëreeg ñi fi nekk.
Ñan ñoo fi nekk?
Classe Tafa Mbër, Ada Fass. Ah.
Waaw.
Tafa Gueye 2.
Non, Tafa
ak kii nu mu tudd ki daanoon Ada Fass, ay Onde le Fou.
Tey nga yem ci Onde ki ñi nga njëkk wax rek, ñooñu kay bu nekkee xale nga bëgg ay xale rek.
Waaw.
Ada Fass.
Ada Fass amul combat, aw ma combat.
Kooku ëpp leen ko mbamb de.
Waaw, mais ëpp ñu ko mbamb, mais damay gis muy bëre lu neex, mu mën a bëre, nekk champion. Te boo bëggee doon champion da ngay daan champion.
Da ngeen di ruubee adversaire yi avant ngeen di bëre, mais kooku moom.
Pourtant nag xoolal gars yi, xam nga gars yi ñooy demee.
Am na lu ma gis sax keroog. Après combat bi.
Waaw.
Jàppante bi ngeen doon jàppante ak policiers yi.
Ah, policiers yi de mooy li ma waxoon ci combat Siteu ba rek. Ñun moom yàllaa ñu nattu. Policiers yi nekk suñu feebar, ñoom buñ ñu gisee dañuy faible. Bu doon ñaari nit ñoo taxaw jàkkaaroo ak ñun, buñ ñu gisee dañuy indi 10 jàkkaaroo ak ñun. Mel na ñun ay rebelle lañ wala ay jihadiste lañ wala ñun ay lan lañ. Ñun ay nit lañ comme nit ñi. Barke yàlla, ñun bu ñu ñëwee stade dañoo war a dalal, naxtaan ñu. Parce que gars yi ngay gis yëpp ñuy tàng di bagaar ak gars yi, ragaluñ dara, faalewuñ dara, mais bis boo waxee ak ñoom ci xel ñu dégg la. Te ay kilifa lañ, ay responsable lañ ñoom ñëpp.
Lan moo andi coow li keroog?
Yee, coow li li ko indi mooy booy bi ma doon bëreel. Man damaa toog ci plateau bi. Booy bi ak booy bi mu àndaloon, benn mbër bu gàtt bu mu àndaloon, booy boobu xaw ma mbër la, xaw ma topp mbër la. Booy boobu moo ñëw ci plateau bi, man sax faale wu ma ko. Ñu ngi toog ñoom avant tout biñ ma njëkkee gis ci plateau dañu may talalox di ma saaga, eh waaye jugal foofu, di ma saaga ay ndey, da ngaa daanu, da ngaa daan. Ñoom ba léegi ñëwuñu plateau bi, ñu diri ko indi ko ci plateau bi, mu ngi taxaw nii, maa ngi toog, man faale wu ma ko sax. Muy wax mu tourné, booy boobu Abu Ñaase du moroomam, doomu Abu Ñaase rek mën na kaa lekk, waxtuma laa nag moom muy ñun ñii. Mu taxaw ak Abu, Abu di wax ak moom, booy bi di reewantalu ba saaga. Léegi tamit gars yi tamit ay magum jëmm lañ, mag sax du leen saaga, asuma la xale boo xamante ne matul kilo, matul liibar, benn ngaaga la boo xamante ne du dara ci xarlu bi, marqué wul empreinte am, kenn xamu ko. Mu ne fi di reewantalu. Looloo indi problème bi nag, gars yi di taxaw ci ginnaaw lii bi di bëgg a wax ak booy bi, mais après sax mooy loolu noonu. Policiers yi tamit ñëw songu gars yi, jóge leen fi jóge, gars yi ne duñ fi jóge parce que seen mbër mi ngi fi taxaw, dañuy accompagner seen mbër, looloo indi coow li. Mais mooy loolu.
Loolu moo andi coow li.
Loolu moo indi coow li.
Am na solo. Léegi ngeen jëm ci benn combat le 5 avril, Papa Sow Siteu. Yow moom dafa mel ni instant bi nekkoo ci wàccaay bi moom.
Ah, instant bi nii wàccaay buñ ci nekkee daa yàgg de, dañoo
Dafa mel ni yaa ngi noppalu.
Non, noppalu ma de, tey laa demoon entraînement, mais suba dañuy dem contact. Ñun combat bi yëpp ñoo koy ànd. Lundi bi passé rek heure bii ñu ngi jugee diin. Chaque fajar dañuy dem diin, bu ñu ñëwee dem saal, ngoon ñu dem contact. Combat boobu waxuma la wàccaay de, mais dañoo noppi.
Léegi na.
Billaay dañoo noppi.
Pare ngeen.
Barki yàlla. C'est que xam nga rek làmb moo waxul dëgg rek. Ba pare Sénégal dañuy gis dëgg romb ko di wax leneen. Barki yàlla. Siteu da di mbër boo xamante ne du mbëru ay njalaxaan yi, du ay mbëru xuur dabu, du ay champion kolo kolo. Kenn xaalalu ko, kenn utalu ko yoonam. Moom def li muy def, mu lëndëm lool, mu dugg xuus, nekk xale bu ndaw, dégg lu ne, bàyyi lu ne ngir làmb, ba maîtriser lim doon. Kon Sénégal buñ fàtte loolu. Papa Sow nag signature ba def na lu ne, mook ay mbokkam. Créé na sax boucan, bëgg jaxase Siteu ak sénégalais yi, bëgg jaxase Siteu ak réew mi, mooy ñëpp gis benn image ne Siteu mi amul yar.
Ba max bi.
Waaw, mu ñëw fecc ba ci kanamam. Papa Sow, Siteu da ko respecté woon, billaay walaay, du benn yoon du ñaari yoon. Man Papa Sow li may nekk xale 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 xale, am na fu ñu jaar signature am ak nees, yooyu yëpp dund nañ ko ñun ak ay booyam. Boobu maa ngi gën a nekk booy, ñuy xeex ak ñoom xeex bu métti ba man ma yàq otoom. Après bi làmb ji jàllee mooy loolu noonu, mu amoon ay wax, mais après daf ma jégal. Ah, fu ñu dajeeg moom Siteu da koy warmaal ba ci 72 heures faas yi. Billaay, chaque année bu ñu fa dajee Siteu day ñëw sootal ne ko yow champion nga, man yow laa gëm, yaay sama mbër, dama la respecté, dama la naw. Mais dañoo dem ba ci biir Papa Sow dindi loolu. Papa Sow dafa nekk mbër boo xamante ne nit ñi daa am lu ñu xamoon ci moom, muy yar ah ak teggi, nekk jantal grand, mais loolu da ko dindi. Parce que bu ñëwee ci xam nga ne nañ nit ki lu xale war a def bu ko mag defee rek mag bu ñàkk xel la. Mooy Papa Sow warul ñëw di signature ak Siteu, di won Sénégal, di jéem a tooñ Siteu ci suuf pour jaxase sénégalais yi ak Siteu. Loolu du cëram parce que kenn xameewu ko loolu. Buñ ne woon Siteu sax moo def loolu, di la tooñ, di la jaxase ak nit ñi, ngaa dañuy nangu parce que Siteu mbamb la. Mais Papa Sow loolu du cëram, warul def loolu.
Waaw, léegi loolu bu weesoo, comme ay coowu làmb la woon ci biir géew boobu, foofu moom da ngay def ñëpp di gis, dóor nit ñi gis, mbëkk rek lañ fay tere ak matt.
Loolu dëgg la.
Waaw, foo leen ci toll loolu.
Mais bu boobaa nag la sénégalais yi di nawloo Siteu, jënd kaamil jox ko te xam ne moom kilifa la te daa war a jàng.
Kilifa Kilifa la ci kanam Papa Sow.
te daa war a jàng. Moo Papa Sow du pousse du passe. Kooku ci lim bi la bokk nii rek. Lam moo waxul dëgg, Papa Sow ci lim bi lay bokk nii rek moo tax ñu jël ko.
Mais Siteu da ko man.
Moom duñ sax benn, mag ak xale duñ benn. Papa Sow man mi mënumaa daan. Barki maam Seera Fall, man mi mënumaa daan ndax mag la. Papa Sow boo xoolee arrière cuisse yi dara newu ci, genou ba daa yàqu. Ñun li ñu xam daa bëri de ba pare noppi. Papa Sow bu arbitre sifflé na dëggal boppam, def li mu doon def, na dóor gauche indi crochet droite daw songu xool.
Non, dóor moom bu leen ci dugg ak moom.
Non, mais lu tax duñ si dugg ak moom?
Xeex dafa mën xeex.
Papa Sow du dóor Siteu. Papa Sow bis bu dóoree Siteu man ma bàyyi Siteu. Laaj ma lu tax. Parce que du ñu ay adversaire de taille. Siteu mënul nekk ay 1 mètre 90, Papa Sow 1 mètre 20 la. Nii la toll ni sa caméra bi bëgg dóor Siteu, loolu mënul ne.
Xel nanguwul loolu. Saa yu jaab jaabee fii lay yem Siteu. Siteu bu ràccee ay tànkam, loxo mi du dugg si garde gi. Du dóor, du bëre, du paas.
Est-ce que xam nga daan na fi ay njool yu bari?
Loolu dëgg la, mais njool yooyu mu daan ay cuune lañ de. Te li ma yan njool la daan?
Cent ans.
Santaan ñing ah kooku waaye bàyyi ma santaan waa kan?
Les deux.
Waaye les deux kooku ay kooku bàyyi na bu yàgg, kooku nekkatul ci làmb ji. Ñooñu duñ fere ci làmb juróomi dërëm. Ñooñu ay mbëru commerçant lañ.
Ah, yéen kon combat bi ci kii ngeen ko bëgg a teg.
Déedéet, boo déggee moo wax la lool mooy Siteu xale la. Teg plan de carrière am, combat bi teg jeexal la. Waxuma la ay lii di teg jeexal.
Kon yow gëmoon na Papa Sow mën naa daan Siteu?
Munul daan Siteu kooku ak kaa bi lu mu critique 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 loolu munul ne. Barki maam Serap Fall ak lu mu critique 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 loolu dafa munul ne. Yàlla da dul ànd ak mag sax. Xale gaa nekk si yoon.
Ah, mag kay yàlla dina ànd ak moom.
Non, mag mooy la mag wàllam daa wéy ba pare. Déggoo ñu ne la ñaar bu taxawee dañuy tànn kenn yóbbu ko muy dee bu ñëwee dugg si kër xale bi ak mag bi kan la ñuy yóbbu?
Parfois muy yóbbu xale bi.
Déedéet, xale kenn du ko yóbbu, mag ba màgget ba bi jaaw nga xam ne amul lu muy présenté wu si dëkk bi ak si kër gi moom lañ naan càppit bàyyi fa xale bi.
Papa Sow nag keroog face à face am na lu mu leen wax le 5 moo ko moom.
Non, day soob rek, kooku day dalal waa Parcelles rek, ñooñ topp si ginnaawam lay jox ay calmant rek, mais le 5 ak avril loolu suñu yëf la.
Ñooñu ñan mbër yi topp si ginnaaw?
Moom mbër yi topp si ginnaawam yooyu, mbër yooyu laay waxal, buñ nelaw sax, buñ cuub seen drapeau, nañ xam ne ay xale lañ, bu leen kenn dugal. Siteu booy bëreeg moom da ngay xam ne ngay doxee de, sinon dina la coûter cher de. Mbër yi nekk ci ginnaaw Papa Sow yëpp nag laay waxal.
Franc Gora Sock.
Bàyyiwuma kenn, bu ma limee tur.
Ñoom Bastafa.
Moo su ma limee tur laa la wax dañuy am lu leen neex ñoom.
Ñoom Batika.
Moo picc bi duñ ci ndobin, ñooñu ñëpp nag laa lay wax ay Batika yi bàyyi ma comédien la. Kooku comédien la waaye.
Comédien.
Kooku comédien la, kooku daa wér. Kooku fii lañ ko dóor mu nuuru ci suuf si boobu la gëj a bëre.
Nee na da leen di bay bay.
Moo du bay dara, day sóob rek.
Dégg nga seetaan nga ko, nee na da leen di bay.
Barki yàlla.
Nee na dañ leen a xiif.
Dégg naa ko nag muy wax ay wax yoo xamante ne loolu rafetul sax. Moom nawloowul Siteu naan tarkindaa, Siteu du tarkindaa, jékki-jékki ne sëñ Touba tarkindaa, loolu kenn da kaa waxati. Sëñ Touba kay moom boo ko waxee da ngay tënk lépp. Mais ñun ay tarkindaa lañ. Ñoom nañ dëggal seen bopp pare pour guerre.
Ñoom koy nee na tàcc tàccaaral.
Ñoom duñu guerre, amuñu ay guerre kat. Papa Sow kan moo koy guerral rek man laa bëgg a xam. Papa Sow amul ay guerre kat. Ay mbër la am te seen carrière la ñuy topp. Dañuy soob saale ni rek di xumbal. Mais duñ def dara. Te bis buñ dalaatee seen kaw ñu xam ne ñoom picc bi duñ ci ndobin.
Am na solo.
Ci naawandoo rek.
Am na solo.
Bilaahi.
Looy tàggatoo?
Yéen li may tàggatoo mooy di sant waa Fora ñi aw ma seen fay. Boo yi ngay gis nii sama combat pa dañoo def ay soutien, bind ay plus de 200 soutien. Yaa may dégg, jox ko fii nii suñu mag yi ak suñu papa yi, ku ci nekk participer ci. Yaay ñu jàpp si bu baax a baax mooy ñii nii ñëpp su ma limee damay juum mbaa du ma matal. Bilaay li ko dalee Isma Umarel Kaldu Alseeni Alsan Kaaw ah Ousmane Thié Mama Zo ah ak sama booy ndaw yi ñoom Maysuur yi nii sax gis naa seeni jàppale barki maam Serafa booy yi nii ak mag ñi ay ñoom Yaakuba ay Abou Seydou Ousmane Sarr ah ay Samba Sarr kooku sama papa la Papa Sina mention spéciale ay Sambari Amadou ah ay ñoom Zé booy buntu boobu yu mag yi ay Abuya Seex Bopp ay ñoom Ndiaye Aliou Xamadal grand frère yëpp aw ma seen fay. Ba pare ay Assane yii nii Seras la nekk mais Seras ak Fora ñoo bokk ndey ak baay, c'est la famille. Ay Caam ay Sow booy ay Ousseynou ñoom ñëpp dañ see sonn. Sam booy yi nag mooy agal naa we mafia bi nii waaw amuñu amuma ku leen gën, amuma ku leen gën a rëy ay Sambari bilaay ak Tarkindaay. Jëmm ji nii ma sol nii kii daa nekkoon koo xamante ne kenn la woon ci ñun, duñ ko fàtte, duñ ko mus a bàyyi. Lii bu fekkoonte ne maanaam nit bu dee mën nga def demande ah wala nga bind këyit boo xamante ne suñu boroom mën na la boole ak moom ngeen ànd, barki sëñ Bamba dañuy def loolu. Te am na ay nit yoo xamante ne dañuy def loolu parce que dund nañoo kii loo xamante ne bu leen soree rek dañuy wéet, te buñ wéetee te gisatuñ ko rek dañuy def leneen. Kii moo doon calmer ñëpp, moo doon bégal ñëpp, moo doon dalal ñëpp, moo doon waxtaan ak ñëpp, moo doon soutenir ñëpp. Ku nekk ci problème moo koy faj. Kii waxuma la waajuram de, mais am na ay maire yu nekk ci biir jàmm gën yoo xamante ne dañoo ñàkk ndax moo yoroon seen lépp, moo leen doon defal lépp. Barki maam Serap Fall di ñu boole bëgg lu ñu neex, ku am du xàmmewul xale ak mag, paa ak mère, ñëpp lay jox cër, lu waaye am mu sonn ci. Ah ay Maama Lamine combat bi nag mbëri ci sonn yi, Maama Lamine un moo nekkoon sama coach, Abou Niasse moo nekkoon deuxième coach, Siteu moo yoroon wàllu financement avec yooyu noonu lu ne damay wax.
Mais moom it jàpp na ci bu baax, même xaalis bu bari, jël regroupement yi, jëlal ñu ay car, barki maam Serap Fall, ñuy ànd mu ñuy yóbbu entraînement fajar, ngoon ak écurie ba. Suñu ñaari entraîneurs yi tamit amuñu seen fay, père Moussa ak père Aline Diop ak mbëri ay ñoom Youssou Amad Dikko Ndiaye Laax, ay Pape Laurent yor sama social. Di sant tamit sama mbokk yi waa àll bi, ay ñoom waa Fadial, ay père Keba, ah maa ngi koy sant, ay Pape Bouna, di sant waa Njongoloor yi, waa Joal yi, di sant sama mbokk Xaalpulaar yi tamit. Loolu moo ëpp importance, mooy mbiimeeg mbiimaam yi ñooñu axuma seen fay, ndax li nga doon soo ko bañee doo fekk nga gën see ñaaw. Min comme pullo bi pullo jibinaami koye leñol pullo mi waajande ko ɓuuri mawnude fulɓe. Yaa ngi dégg loolu moo wax nag damaa tënk. Di sant sami sama ñaari seex yi, billaay walaay aw ma seen fay. Di santaat tamit ñaari seex yi, Samir ak Babacar. Sant Maymuna, dañ maa boole ak moom, may ma xaalis bu bari.
Ku jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo mu ne bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.